Parce que li ci ne, xam nga, booy làkk, booy wax, il y a trois sortes de langues. Il y a la langue profane, la langue liturgique et la langue sacrée. Wolof bu dul langue sacrée, day doon langue liturgique, lu ñu mën a jàngale la. Donc chaque terme a son sens et c'est ça le danger. Moom mi jóg di wax sax, li mu wax xamu ko, parce que au-delà de ku mu xëy na fu mu tuddee sax diw ak diw ak diw, mais la mu boole wax, bu doon da nga ne xeet, bu dee xeet, ñun ñii ñoo bokk xeet. Dafa am nag askan ci biir, te ñun ñii benn xeet bi la.
Ak i waaso.
Waaw, ak i waaso. Wolof la. Waaye loolu yëpp li koy ñàkk, li koy andi mooy gone gu yaruwut ñëw bëgg a toog ci pénc. Gone du wax ci pénc lu dul ay mag ko yar wala ñu tarbiyo. Looloo tax ñu ko doon tere. Ndax balaa nga kenn tekkiwul ne waxuñ la ci sa at, mais par rapport ak sa xam-xam ak sa dayo ak sa maîtrise li ngay wax. Ndax wolof da dul làkkub caaxaan, làkkub xam-xam la. Léegi li ci sëñ Moussa Ka di wax, da nga xam li mu doon. Ñaar, bu ñu dellu seen ak ñun ñëpp, boo jëlee comme Sénégal yëpp, boo ko defee, au-delà de li ñuy wooye sax 1960, lu jiitu loolu, boo ne Sénégal, mënoon nga ko takk ci benn baat. Boo ne Jolof, boo déggee sax ñu ne Jolof maan la, mooy ñun la. Un Jolof, des deux Wolof. Donc daanaka ñun ñëpp dañu ci dal di tàbbi. Moo xam séeréer ba, moo xam njaago ba, moo xam joolaa ba, moo xam pël ba, moo xam tukulóor, ñun ñëpp dañuy tàbbi ci la ñuy woowee wolof d'une manière très en fait généraliste au sens propre du terme. Mais c'est dommage que le débat bëgg a nekk loolu, parce que je pense que dafa am question yu taxaw suñu kanam. Lii ñuy créer yëpp, c'est à l'image du PASTEF. Pourquoi je le dis, le PASTEF, et pour pointer du doigt mon frère Ousmane Sonko, parce que moo ko fi tàmbale wax.
Dëgg la.
Sall dafa am Bañ cee dellu si rek.
Wallaay, moo ko fi tàmbale.
Dafa am ñu mu bañ, rawatina ñu am sax. Loolu c'est de l'irresponsabilité. Ñaar, boo ñëwee, li tax ma lay wax ne c'est à l'image du PASTEF, le PASTEF en fait repose sur deux piliers: la désacralisation socioculturelle et la déstructuration politico-religieuse. Di dox ci ñaari mécanisme: l'inculture politique et la culture de la violence. Nit ñu mel noonu nag, booy jàmmarloog ñoom, da ngay fexe ba xam ci li ñuy dox lu mu doon, nga fexe nag ba bul dox ca loola, ndax li nu fi bëgg a yee, li nu bëgg ñoom mënuta am fekk yeewunu loolu.
Oui, tout à fait.
Li nu bëgg te mbir ma fa mu tàmbalee laa lay wax, du bu kenn nettali dara, nañu déglu rek. Fa mbir ma tàmbalee ba fa mbir mi yem, lañ ca jublu woon mooy la désacralisation socioculturelle, te loolu mënut a dëñ.
Et religieuse.
Ndax waaw, et la déstructuration politico-religieuse, saaga kilifa diine, Kërëng kërëng.
Politico-religieuse, tout à fait.
Ousmane ma ko doon wax, di ko ba di ko waxee noonu, moom bu taxawoon fii, Macky Sall taxaw fee, man maay taxaw seen diggante, ndax maa bokk ak Macky Sall, nee na tukulóor di doomu pël ak séeréer, man maa bokk ak moom, ñu bokk ak genn ak jàmboñ. Donc gis nga ñun ñëpp nañu bokk. Yaa tudd léegi ku baax kooku, yàlla nañu ko Yàlla fayal, Seydi El Hadj Malick Sy. Sama maam Latir, Latir Faye moo jur Mbode Faye, Mbode Faye jur Fatou Wade Wele, Fatou Wade Wele jur Seydi El Hadj Malick Sy. Kooku foo ko mën a boole, mënoo ca génne séeréer sax.
Dëgg la.
Man mi wax yow, suma soxna tukulóor ba. Gis nga ñun ñëpp ni nu bokk.
Mais vraiment.
Ah, gis nga ñun ñëpp nu bokk.
Tout à fait.
Donc la politique nag newul pour ay jaahil, parce que da nga doon gis bu njëkk sax dañ lay former, nga am jaar-jaar, mais nit bu dem ba ne amul école bu nuy jàngalee ministre, foofu la problème tàmbale. Ndax da ngay am li ñuy woowe l'idiosyncrasie.
Ak président.
Waaw, l'idiosyncrasie, ça veut dire l'ensemble des connaissances. Nit bu newul un homme de culture sax, kenn waru koo fal, kenn waru ko jox tout simplement micro. C'est pas pour rien nga doon gis ñu la doon tarbiya di am fu ñu la bu doon ci ñun ñi ca sin jëf ci ndey fay ci bàyyi pour dellu siwaat ci. Ndax itam ku ne da ngay xam la nga doon pour mën a xam li nga bokk ak nit ñi. Tey bu doon buur bu juddu, da ngay yëkkati sër dënk muur ko. Boo ko laajee wér bu tooy xepp ba, boo ko laajee turam, bu la tontoo nga xam ne mat na buur. Bu ko mënul nag, xamal ne c'est un mortel, il fait partie des communs des mortels. Donc loolu nag, ku xam ne ca nga bokk, Faw ñu jàngal la, yar la,
Seetal loolu. Dégg nga loolu.
Dégg naa ko bu baax.
Tarbiya la, teg la fi nga xam ne foofu la nit ku jiite. Ndax boo ne maa jiite mbir, déedéet, da nga ne ñëpp dajale seen responsabilité, man ma engagé wu ne mënal naa leen lii. Boo ne président nga, yow da nga ne d'abord bu xeex taxawoon, yow yaay le commandeur, yow yaay jiite ci xare ba. Bu doon ba ñu doon buur, da ngay jiitu, bu soit bu ñu ree la wala buñ la gañee, yow nga gàddaay wala nga xaru. Mais loolu borom ngor a ko man. Mais bu ñu dellu see ba tey, ñu jiital la ci li ñëpp bokk. Li nga war a njëkk a xam d'abord mooy ñun ñëpp dañoo bokk. Société boo dem, moo tax tey boo jëlee ministre Des sports boole culture, moo lay won ne ça montre la confusion ñun fi ñu nekk.
Tout à fait.
Maanaam pareeguñu ci li bopp maa la naan emancipate yourself from mental slavery, l'esclavage mental. Ñun génn guñu foofu, parce que tey ministre de la culture boo koy Oui, boo koy jox nit, da nga koy jox ku am lu ñuy woowe, ku xam lu ñuy woowe nation nègre culture.
On est toujours coincé, quoi.
Nga xamaat ñun fi ñu bokkee. Daa mel ni ñii ñëw naan Afrique la ñuy tudd, di def ay caaxaan, ànd ak ay nit yi caaxaan, ñu naan dañuy siis naan waaye Guinéen yi, waaw man la, mais Guinéen yi ngeen di wax. Ndox mi ngeen di naan fii, parlant du lac de Guiers, source ba fa muy jógee Fouta Djallon, jaar fa muy jaar ba le fleuve nangam ak gis nga ni nu Yàlla boole. Kon kenn warut a xeeb kenn, ndax ñëpp la amal njëriñ. Niger ba ñuy wax doon tudd seen nit barki démb, leur premier ministre neew fi ñu ne de dajeek Ousmane Sonko. Attention, soyons sérieux. Ba bu ñu daanu nag
taxaw di wax ay waxu panafricanisme.
Waaw, voilà, xam nga waxi caaxaan loolu pour nax gars yi la woon. Panafricanisme moo ci ne
Panafricaniste yoo xam ne yow yéen vous êtes des gens yoo xam ne sa waay nationalisme étroit ngeen di def.
Te
chauvinisme sax ngeen di pratiquer.
Mais c'est-à-dire li ñuy def, c'est extrêmement Donc boo ñëwee tey nga yor dëkk bu mel ni Sénégal, d'abord da ngay comprendre comment ñun ñëpp nan lañ bokkee psychosociologiquement.
C'est des chauvins, ces
Loolu nag ci sa dox yi nag, sa waxin, lépp dafay daal di feeñ. Te li wér te wóor mooy képp koo fi yëkkati wax ko, moom mi yëkkati fa mu jëmee waxam, moom moo ko xam. Waaye li ma xawoon a jaaxal tuuti bi ma déggee ne journaliste la, ma ne naa ko déglu ba xam lan lay wax. Mais ba ma ko dégloo mu expliquer, pourtant fi mu waxee mënoon na ñëw sax am nu mu defaree wax ji, mais ba mu expliquer rek la gën a yàq affaire. Ndax itam tey boo ñëwee benn, je commence par une chose, naka nga mën a ñëw nga fekk kilifa gu toll ni Macky Sall wala kilifa gu toll ni Bassirou Diomaye, nu ko ne ndax Yàllaa ko jiital, waxin la.
Tout à fait.
Mais tey wala ku mu mën a doon, mais tey boo ñëwee nga yëkkati wax ju tegginewul, ni ngay dégg offense au chef de l'État, waxuñu ancien wala président wala actuel président wala lu mu mën a doon, loolu offense la au sens propre du terme. Ba pare moom miy wax, xëy na man mën ngaa gis sama photo peut-être ak Macky Sall ca journée élevage Fatick 2016, je sais pas quoi encore, ainsi de suite. Mais moom ci boppam boo ne tey ci kii bi gis ko moom Macky mu signe ay bëñam di def. Donc finalement à quel ngooni se fier finalement? Donc man du ma koy bëgg di, ndax leer na mën a fañ ko convoqué, bu dee am nay doom, njabootam jaaxle na. Bu nuy defati wala bu nuy wax, nanuy bàyyi xel sunu njaboot. Dafa mel ni saa wolof boobu di wax, du waroon na jombale boppam saa wolof, ndax xamul li muy wax.
Waaw, xamul li muy wax.
Xamul li muy wax. Mënoon na nekk saa jolof nag, saa jolof ku jóge jolof. Mais boo ne saa wolof, yow maanaam ñun xeet li ñu doon, boo boolee xeet bi yëpp, maanaam ñun séeréer, joolaa, njaago yi, pël yeeg yëpp, boo nu boole, yow boo ne saa wolof nga, maanaam mën ngaa dajale Sénégal yëpp, ku ci ne nga teewal ko fa nga ko war a teewal, te dara du manqué ci ay Donc voilà.
Bantu xat du
Mais loolu ñàkk yar, ñàkk teggin mënta weesu. Boo yëkkatee wax, ñu ne wax bu jigéen, ñu ne ku ko wax ñu ne kilifa la. La teggin maye, bu fekkee ne sa xel nangoogul liñ la wax, mooy maanaam nga def tekk ba déglu. Ndax itam am na kilifa goo xam ne ku taxaw naan da ngay weddi waxam, loolu peut-être ñàkk yar, ñàkk teggin, et yow sa bopp sax nga ñàkk respect. Ndax li tax l'éducation, quand on en parle, c'est pas comme lii ñuy wax yëpp. L'éducation, c'est de sortir tout simplement, c'est éducation, ça veut dire sortir de l'enfermement. Ni ñu la tëjee noonu ba nga xam ne nii rek ngay gis mbir mi, nga mën a xippi ba mën a janoo, xam ne réew mi ñun ñëpp dañ ko bokk, kenn mënu koo defar bàyyi ñi ci des. Il faut que nag ñu bañ a daanu ci piège yu Pastef boobu, ñi ñëw bëgg néewal Sénégal, teg ko ci wàllu ñii ak ñaa ak ñële. Loolu amu fi. Li am mooy ñun ñëpp ku ne am nga loo doon, waaye li nu doon ci ensemble la ñuy xool. Ku xeeb Sénégal tey, ñun ñëpp ngay xeebandoo. Moo xam yow loo mën a wooyee sa bopp moom nga doon, séeréer nga wala loo mën a doon. Mais en plus booy wax daal, day baax nga xam ne ñun ñëpp ñoo bokk. Yar ak teggin bi la Sëñ Tuubaa doon wax, nañ yar jigéen ñi ci jàngal ndaw ñi. Boo xoolee débat bi, jàngal ndaw ñi, ndaw ñi daanaka jànguñu dara, ndax ponkal mu mën a dem ci ay yëfam ngeen ànd ci ak moom, ñooñu jànguñu dara. Gone jigéen ñi aussi yar ba, parce que tey jigéen dafay am teggin, ndax ñooy suñu ndey. Ndax tey bu doon benn waaju wax fële rek, non, awma ci problème, naan nañ ko takk dugal ci biir. Mais fekk ndey la rek, foofu nag le côté humain dafay intervenir, ba mu nga xam ne bu dee lu mu tuub la, ndax itam bu dee moom moo juum sur toute la ligne, ku ko dégg xam ne moo juum sur toute la ligne. Benn saaga na suñu kilifa, kilifaam ak ña ca des. Waaye ki yëkkati lu mel noonu di ko jë balaa saaga kenn, boppam la njëkk a waxal ba noppi. Encore une fois, bu ko mënee jéggalu te tuub ko, bu dee peut-être du ñàkk, peut-être nuñ mën a waxtaan ak moom. Moi je me dis que quand même il faudrait pas que ñun ñu nangu tey ñu ne la diw de ba mu waxee lii ñële Ca lañ ko tëjoon ñett. Déedéet, bu kenn teg suñu der loolu. Ki nga xam ne moo wax waxam daal, bu fekkee ne mënta ñàkk ca la loi wax, si la loi s'applique, man awma ci problème.
Merci.
Mais encore une fois, il faudrait que nit ñi revenir à la raison te xam ne ñun ñëpp dañoo bokk et li nga xam ne mooy suñu avenir suba du loo xam ne man wala yow ñoo ko. Déedéet, ñun ñëpp en tant que Sénégalais, parce que pendant que nit ñaa nga ca mbënd ba, barrage baa ngay rëcc, ndox maa ngay kii, Premier ministre nga noonu di solu di sumee Waaw, premier ministre di solu di sumee ku mel ni set tëdd ci suñu caisse noire, nangoo ci wax ñu bëgg ñu naan ñee jaawaando yeeg séeréer yeeg rek.
Vraiment. Am na lu ñu doy sëkk.
Lenn daal laa xam ne moo fi wóor moom, bàyyil may tëje foofu. Lenn laa fi xam ne moo fi wóor: tukulóor yi, pël yi, man maay seen buur. Loolu kenn mënu ko weddi nag. Maa ngi xaar ba ko weddi loolu. Joolaa yeeg ñooñu du ma ne buur nag, parce que da ngay xam ne nu bokkee.
Charme suñu société.
Mais effectivement, donc ñi ko bëgg a yàq mooy ñooñu noonu nga xam ne bu ñu sañoon loola ñu dindi ko.
Ouais, non.
Bu boobaa Ousmane la mu waxoon ne way Bassirou ba ñu ma gat sa gat saak moom, boobaa dana mën a ne. Mais xam na ne aucunement mënut a gat sa te warut a gat sa gat saak Bassirou Diomaye, ndax maak moom mi wax Ousmane la ma kiiloo sax ak Bassirou, loola jotaloo maak Ousmane, jotaloo maak kenn. Xam nga lu tax? Ki nga xam ne tey bu daggee suma kanam, bu nàccoon suma kanam ma dagg suma bopp, bu ma nàccoon kanam mu neex ko mu naxee ko mu dagg boppam. Kon kooku am na leen lu ngeen sàq lu dul gat sa gat sa.
Xoolal cette beauté, cette mythologie là.
Mais loolu la ñu
Xam nga même Aguène ak Jàmmooñ boobu, c'est une mythologie, c'est des choses yoo xam ni dañ koy les peuples, des peuples voisins.
Oui.
Par exemple, tu prends les îles du Saloum, nga xam ni qui est complètement occupé par des Sérères, mais ak proximité am ak Casamance benn la, dara séparé wu leen daanaka.
Boo demee Joal. Boo demee Joal, ñu naan Juwaala. Juwaala en Joola c'est Jiwallo. Jiwallo mooy wàcc. Jiwallo, wàcc leen. Jiwallo maanaam wàcc leen. Jiwallo boobu, parce que gaal gi ñun ñu nga jógee Égypte, nous sommes les premiers pharaons d'Égypte. Bokkeeg pël ya fële. Boo déggoon Nefertiti, ñun ñoom moom Souleymane ci ñun la bokk.
Bien sûr.
Kooku séeréer la.
Très bien.
Boo Nefertiti bokk fa la, xool ñuy bokkee foofu ni mu mel comme maag moom mi ma tëjee ci loolu.
Mais xam nga
Moom Diallo man fay nanu bokke mooy tey daa mel ne ma ñëw sa kër, nga may ma sa sœur, nga ñëw suma kër, ma may la suma sœur. Bu ñu amee doom, ku ne am doom, mu ne ko naam kii ka muy wooye papa mooy nijaay ka ca des, kii ka muy wooye yaay mooy bàjjan. Kon ñooñu ba àdduna tukki ñoom ñooy bokk.
Xam nga yooyu la ñu xam.
Yooyu la
Donc il faut que nag ñu yeeyaat nit ci par rapport à cela en toute responsabilité nag.
Xam nga yooyu
Justice bi aussi taxaw comme ñu mel nii rek pour dissuader, parce que ça sert pas à grand chose ñuy jàpp Sénégalais bi leen lu nokkos ci kaso bi.
Dissuader, quoi.
Très bien.
Mais nag pourvu que lu ci waaye waxati muy wax ju ëpp, nga mën a am lu toll ni ki retenu tout simplement tuub ko, waaye nag ñu fexe ba plus jamais ça.
Mais xam nga lan mooy problème?
c'est pas un débat. Loolu du yar du teg.
C'est-à-dire deux poids deux mesures.
Waaw, loolu moo baax.
Quand des gens d'un camp am nu ñu waxee, nga jàpp leen tëj ci kaso bi. Quand par exemple l'autre camp qui est au pouvoir, bu ñu waxee ñoom, nga bàyyi leen nag ñëw taxaw na dañu dof ak dañu naan dañu loolu nag c'est pas acceptable.
Xoolal ma xoolal Jëwrin, ma jéggalu ci foofu, mais fi li ngay wax noonu pour l'illustrer, am na waaju ma gis barki démb bañ ko, parce que ñun dañoo bëgg a tàmm loo xam ne aussi bëgg ñu justice, bañ ko ne tërëm mu saaga ku ne la tifaar pour bañ a jaar ci mbax bu ko ne sifaanal da ngay kii. Ban ko jàppee Ousmane Sonko, lu def? Waaxu dugg ci kaso. Amul ci droit, n'est-ce pas? Du avocat am, du dara.
Non, vraiment.
Mais teewul le même gars laa gis ci Facebook bi mu ne muy wër fu mu xeexee, def ay loxoom ne day wëri ku xeex. Mais quelqu'un comme ça, j'aurais été le procureur tante, j'espère que peut-être gis na ko, mais ku ko gis aussi nga envoyé ko, ndax dès l'instant mu du clameur da ko war a arrêter. Pourquoi? Attention, non, bokkuma pour tëj ko de, mais pourquoi je le dis, c'est important. Pourquoi? Parce que ki dem nit ne fii laa koy xaar ñu xeex. Waaw, boo toogee di leen seetaan, suba nga dégg ne diw Wala diw rey na morom, qu'est-ce que tu vas dire?
Rey na morom.
Très bien.
Mais pour dissuader leen, bu doon man dama naan dem leen alpaguer leen, ñu alpaguer leen.
Faut savoir anticiper.
Waaw, may leen 48 heures ci mbaam mi.
Voilà.
Jërëjëf, am na solo. Ba tey si wàllum justice boobu, xam ngeen ne tey Yacine Fall mu nekk première